Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi din. Wa radiyallahu an cheikhina wa rajaina wa sanadina hamid liwal islam almujaddidul akbar Cheikh Ahmad Bamba, nafaana allahu barakatihi wa bi kalaami asfi sudur alxawmi almuminina mughniyan an lawmi wa bi tawaalifi anil xuluba man yaltamisuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, wala mbokk yi nga xam ne yéen a safoo seen télévision Mafatihul Bichri, ñi nga am mbégte bu baax ci jàkkaarloowaat ak yéen ci waajtaayu gàmmu gi nga xamante ni mooy mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant tey njukkal bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ñi ngi ñaanal xalifaam bi Sëriñ Sidi Muxtaar, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba li mu naalal lislaam naalal ko Sëriñ Tuubaa lépp mu def ci lu kawe njortam. Waaye noonu lañ koy ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, sunu borom yàggal ko fi lool, ba lépp loo xam ne naalal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall mu àggale ko ci sagoom. Noonu la ñuy ñaanal xalifa maam Thierno Ibrahima, sunu borom yàggal ko fi, di ñaanal sunu bunt ci moom Sëriñ Abdul Xuddus, sunu borom yàggal ko fi lool, ba li nga xam ne naalal na ko waajuram lépp mu àggale ko ci jàmm. Mbokk yi, ñu ngi ñaanal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri. Waaye ñu am mbégte bu baax a baax ci waajtaay wi nga xamante ne mooy waajtaayu mawlidu nabi, muy gàmmo gi. Fas yéene ñëw fii nag tey ci kër Serigne Alioune Diop. Serigne Alioune Diop nag, su ma leen doon xamale ak moom, dama leen wax ni Serigne Alioune Diop Xidma mooy tur wi nga xam ne moom la ñu baree bari gën a miin. Waaye kon Serigne Alioune Diop ahlu xasida, waaye kon Serigne Alioune Diop xasida ci gàttal. Serigne Alioune Diop nag, niñ ko xamee, muy koo xam ni bokk na ci magi taalibe yi nga xamante ni naka jekk dañuy taxaw ci lépp loo xamante ne luy dundal yoonu Serigne Touba wi la, waaye ak luy dundal yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax boo ko seetee benn côtéem dana bokk ci wàllu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye xam ngeen ne doy na sëkk ci xamle Baye Alioune Diop mooy soxna Aïssatou Gaawaan, mooy soxna Astou Gaawaan, mooy ki nga xamante ne moo ko yar ba def ci moom lim ci def, muy ku am solo koo xam ni wax naa ne loolu lépp it ginnaaw bu mu amee nga xam ne jaar na fi mu war a jaar, ginnaaw bu mu doonee doomi soxna, jaar fi mu war a jaar ci daara, liggéey li mu war a liggéey, teewul loolu lépp it nag dafa dikkaat nag futtikuwaat, laxas ndiggam nag, fas yéenee liggéey ngir Sëriñ Tuubaa la daan digle jaamu Yàlla ak liggéey. Loola moo ko may tey mu doon chef entrepreneur boo xam ni entreprise boobu mi ngi tudd EGX, muy entreprise générale des travaux, maanaam entreprise boo xam ne lépp lay liggéey lu jëm ci wàllu bâtiment, la ko tàmbalee ca móol ba ci jébbal ay caabi. Kon loola rek bu ci nun ndaw ñi nga xamante ne naka jekk dañoo bëgg Sëñ Tuubaa, yaakaar ko, dana gën a mën a roy ci moom, ngir ni moom doyloowul rek jàngum xasida kese, waaye boole na ci métier muy lu am solo loo xam ne kenn ku nekk war na koo roy ci moom. Moom nag, incha allahu taala, moom lañ fas yéene siqal nag waxtaan wu am solo wii nga xamante ni moom lañ fas yéene waxtaane, te muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye gàmmo gi, waaye cëslaayil gàmmo ak li nga xamante ne noonu lañ ci war a góorgóorloo ba ni ko sëriñ bi bëggee woon ñu defee ko noonu, te mooy taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muasami. Kon bala maa sore rek, incha allahu taala, dama jox Baye Alioune, su ko defee mu nuyoo, su ko defee ñu door a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin. Barkeb Cheikh al Xadim. Sëriñ Koso, ñoo ngi lay delloo ab nuyoo, muy yoon wi ñu lislaam jaaraloo ci képp ku la nuyu nga faye ko noonu, muy waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di sof sunub nuyoo ci sab nuyoo, di ca jiital Cheikh Seydil Muxtaar mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi ca mate ko sëkk, te ñu ñaan sunu waram mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral. Lim naanal Sëriñ Tuubaa lépp mu yeggale ko ci coobareem te nu ànd kook moom, te naal yeneen naal te lépp yegg ci barke Cheikh al Xadim. Di nuyu mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi topp ci moom, ci ay rakkam ak seexi Sëriñ Tuubaa yi ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Di leen nuyu yéen waa télévision Mafatihil Bichri, te di leen sant, di leen gërëm di seen liggéey bu rafet te matale te lépp di sëriñ bi. Ñoo ngi leen ciy sant bu baax a baax te di leen ñaanal tawféexi Sëriñ Tuubaa fekk leen ci. Noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru Sëriñ Tuubaa, muy weeru gàmmu. Ndax weeru safar damay wax ne weeru murit yee, waaye weeru gàmm mooy weeru Sëriñ Tuubaa, ndax mooy weeru sëriñam.
Nun nag safar mooy sunu weer, ndax mooy sunu weeru sëriñ, waaye weeru gàmm moom mooy weeru Sëriñ Tuubaa. Te sëriñ bi waxe na ko nu ne, waxe na ko fu ne, ci moom gum ko moom ak moom gu ko Yàlla moomele. Kon loolu leer na, jarul sara. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer wi, tey ñaan ci barkeb weer wi suñ borom may nu tawfeex ak ñu fekk bis ba, te defe ko ni ko Yàlla bëgge, yonent bi bëgge ko noonu, sëriñ bi santaane ko noonu, ca tasetaag yañ ca digge yépp ci ay xéewal. Yàlla nañ ko suñu borom defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Baye Aliou ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne indi nga ko, muy nuyoo boo xam ne daanaka tamhid duggaale na ci, te mooy tàmbali ci li nga xamante ne moom lañ fas yéene waxtaane. Mu mel ni Baye Aliou, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax nga ko léegi, Sëriñ Tuubaa bind na ko. Am na xasida goo xam ne dafa wax ne sahru ramadan sirri ramadan liya, maanaam weeru koor mooy sama secret, waaye rabiul awal nag man la ñeel, te mooy gàmmo. Mel na ni kon loola dinañ ci dégg ni kon Sëriñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la daan liggéeyal. Ñu bëgg nag incha allahu taala bala ñoo ñëw ci dëgg-dëgg njariñul gàmmo gi, ñu ñëw ci dëgg-dëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sunu sang bii di Cheikhul Khadim, li nga xam ne xamal nañu ko ci lépp lu mel ne noonu mu ko waxee, nga xam ne bisub juddoom ba ca lañ amee lépp lu ñu am tey àdduna ak àllaaxira. Loolu bëgg nañ nga ñëwal na ko ci, te mooy leeral nu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu door a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Waaw, sëñ Koso de, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom, suñ ko doon tënk, dañuy dellu ci ni ko Alxuraan waxe rek, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Maanaam day koo xam ne maanaam yërmande bindeef yi képp moo ko fi indi, te di kenn koo xam ne ci la suñ borom di xool lépp, ci la suñ borom di xool ñëpp, ci la suñ borom di xool fépp. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala, bu dañ ne dañuy wax ne am na lu ko ñor képp, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla yonent bi rek ko ñor. Lu dul yonent bi ñorul suñ borom subhaanahu wa taala. Lu mu def yonent bee tax mu def ko, lu mu amal yonent bee tax mu amal ko. Kon loolu rek firnde ci alayhi salaatu wasalaam tawfeex ji nga xam ne amal nañ ko nun bindee fii. Ndax la ca jëkk mooy am gi nu suñ borom amal nu doon ay bindeefam, muy nit ñi ak jinne yi ak malayka yi ak yi ci biir. Lenn lu ci ne bu amee ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam la am. Su du woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom di bind dara, du bind kenn, du bind lenn, du bind fenn. Kon kenn ku ne ci bindeef yooyu yi amel nga cant yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bind gi mu tax ñu bind la tawfeex la ci yow, te it xéewal ga ngay jële ci la ngay defal Yàlla lépp ci moom la bàyyi ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag day koo xam ne sun borom moo ko génne ci jëmmam, ci ak leeram moom Yàlla subhaanahu wa taala, ber ko, bindal ko boppam. Nga xam ne sun borom bi mu génnee ci ak leeram, bind ci am ndox, bind ca bindeef yi, fa mu binde bindeef yi, suñ borom bindewul foofu alayhi salaatu wasalaam, daa jël geneen leer ak boppam ber ko, bind ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy koo xam ne ku Yàlla ber la, di ko beru, di koo xam ne ku ngeen fi dégg ak ku mën a doon, la mu am mi ngi ko amee ci biir yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ñi gën ci ñi Yàlla bind mooy bokk yonentam yi, muy 120,000 ak 24,000. Ñooña ñépp kenn ku ci nekk suñ borom mi ngi la bindee ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Barke bi nga am it ñi ngi ko tibbee ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. La nga def it yaa ngi ko doon def ci biir defuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. La nga ci jële itam mbay pay googa ñi ngi ko jële ci mbuusum yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kenn ku ci itam fa nga mos, fa nga jaaroon ba am ay xat-xat, la la génn ci xat-xat yi ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam la jóge. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal day lépp, féete fépp ñëpp, ci kenn féete wu ko fenn, di koo xam ne mooy xejjub suñ borom, mooy soppeb suñ borom, mooy xaritu suñ borom, waaye mooy yaama neex Yàlla subhaanahu wa taala. Di koo xam ne day ku Yàlla jiital, di ku Yàlla gënal, di ku Yàlla màggal, di koo xam ne ni nga ko waxee léegi rek, noo ngi santaat Yàlla subhaanahu wa taala ci indi gi mu indi Serigne Touba. Ndax bu Serigne Touba ñëwuloon du ñu xam dëgg-dëgg dara ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax kat yooyu yëpp am na, waaye bi yonent bi ñëwee ba woote wooteem bii, bindee fi topp ko, ñaari cër lañ joxoon yonent bi. Bi ci njëkk mooy def ko royuwaay, di xool ni mu doon jaamoo Yàlla, ñu di ko jaamoo Yàlla ca muy ndigalal Yàlla. Bi ci topp mooy di delluwaat ci moom, def ko delluwaay.
Mooy saa buñ demee ba am lu ñu jaaxle, delluwaat ci am njàngaleem, mu tegaat ñu ci aw yoon. Loolu de baax na, waaye doyut. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee moo xam ne yonent bi ëpp na royuwaay dontele moom la, ëpp na delluwaay dontele moom la, am na leneen yeneen i njariñ. Njariñ yooyu nag su dul woon Sëriñ Tuubaa duñ ko xam. Kon noo ngi santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, moom mi nga xam ne moo na xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee xam naa dama lay joxaat rek, soo xuusee ci laaj yi ñu mën a gën a xuus ci tontu yi. Bisimilah sëñ Koso.
Ak jërëjëf Baye Aliou ci tontu yu am solo yooyu nga xam ne ñëw na. Danañ ci dégg ni sallallahu alayhi wa sallam moom la sunu borom waxam ni inna arsalnaaka kaafatan linnaasi basiran wa nasiran. Nga xam ni kon day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni sunu borom nag da koy yónni mu matale bindeef yëpp. Ndax am na yonent yoo xam daf leen a yónni woon ci aw xeet, waaye moom bi mu ñëwee nag da koy yónni ci mbooleem bindeef yëpp. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it sunu borom nee na bu doon mooma du ma benn menn mbindeef. Kon lépp lu sunu borom bind rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu bind ko. Waaye dégg nañ ci nit ci biir wax ji ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doonoon yërmandey bindeef yi, maanaam dafa doonoon koo xam ne dafa ñëwoon ngir xettali bindeef yëpp, noonu ko suñu borom waxee, te nga indi ko muy lu am solo. Waaye day mel ne suñ question ñaare tàmbale woon nga cee dugg, te mooy Serigne Touba nag ni nga xamante ne noonu la doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ni nga xamante ne day mel ni loolee alxuraan doon wax ni laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu bil xawli, maanaam loolu lépp day mel ni Serigne Touba ñëw nag firndeel ko, muy firnde joo xam ne dëgg-dëgg àq ji nga xamante ni doomu aadama war na koo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ni tey jii Serigne Touba mooy ki nga xamante ne moo ko matale ba mat sëkk. Kon bàyyi lu dañoo gën a bëgg, dañoo bëgg nga gën a ñëw foofu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba donne ak ni nga xamante ne noonu la ñëwee woon ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne wax na ko dane raama rasulullahi min illahi kaw ni xadimahu abdullahi. Kon foofu lan bëgg nga dikkal nu fi, mooy doon nag nga xamante ne doon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lépp it nag doon ko liggéeyal comme noonu mu ko waxee, aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraare wal muna wal minna. Kon bàyyi li foofu lañ bëgg nga dikkal nu fi, mooy doon gi nga xamante ne doon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal gi nga xam ne doon na ko liggéeyal.
Waaw sëñ Youssou, xam nga dama wax léegi ne suñu borom subhaanahu wa taala alayhi salaam rek ko ñor. Xam nga yàlla moom la mu doon moom rek ko xam, mooy ki nga xam ne tàmbalewul fenn, yemut fenn, waaye ci coobareem la sàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, def ko muy ab xaritam, def ko muy ab xejjam, ba noppi nag féetale ko lépp. Nga xam ne leneen lu muy defaat rek ci bégal yonent bi la ci jublu. Lépp yàlla day bégal lépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu tagg ko taggiin yoo xam ne mboolem ñiy tagg ba tey ñi ngi ci ron tagg yàlla yi, kenn yeggagul ci tagg suñ borom, waxuma la ak di ko tiim. Màggale ko noo xam ne mboolem kuy màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi ci ron màggaluk yàlla gi. Teg ko foo xam ne itam kawe na xel, kawe na xalaat. Loolu nag ni ma waxoon léegi, day mel ne bindee fi biñ ñëwee, maanaam yëf yi da leen a mel ne da leen a gënal borom yëf yi, maanaam yëf yi da leen a gënal borom yëf yi. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam gan la, gan gu ne nag booy ñëw da nga indaale ab sërica. Yonent bi bi mu indi sërica bi mu indi nag mooy yërmandey bindeef yi, mooy texeg bindeef yi, mooy xetlikuk bindeef yi. Bindeef yi nag bi ñu gisee loolu dañoo riir wuti sërica ba mel ne dañoo fàtte ki nga xam ne moo indi woon sërica bi. Waaw, sëriñ bi nag moo ñëw moom mel ne daa yitteewul sërica bi, ah kay, waaye borom sërica bi da koo gën a yitteel, borom yëf yi da koo gënal yëf yi. No, maanaam sëriñ bi raw gi mu raw gaa yi mooy gaa yi yëf yi lañ bëgg, sëriñ bi moom borom yëf yi la bëgg. Dahaani ila matihi hubbu zaatihi la wax, maanaam li may def ci moom lépp bëgg jëmam ji rek a tax, moom alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne tey jii suñ la doon andil tàggkat yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu mag ya, yi nga xam ne ba tey ci seeni tagg la ñuy delloo, kenn ku ci ne la tax nga tagg yonent bi rek am na sabab. Am nga jaaxle, am nga njàqare, am nga tawat, am nga nangam, xam ne amoo fenn foo jëm, nga daw wuti ci yonent bi mu fajal sa jaaxle googu. Waaye loolu moom dalul sëriñ bi. Sëriñ bi bëgg dara ci yonent bi tax mu tagg ko amut lu mu mënta ñàkk, ragal dara lu mu mënta mucc tax mu tagg ko amut. Lim ko doon liggéeyee lépp bëgg jëmmam ji rek a tax. Kon sëriñ bi suñu borom dafa wax ne suñu borom dafa xool xoli bindeef yépp, sama xol gën cee bokk bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax mu féete la ma ak moom. Loolu mooy dalani allahu ala muhammadin. Yabal gi nga xam ne yabal nañ ko ci yonent bi, suñu borom daa tànn sëriñ bi xam ne moo ci gën a bëgg yonent bi alayhi salaam, ca lam ca bëggoon lépp moo ko cay defal, mu yabal ko ca. Ndax yàlla Li mu santaane bari na, waaye lenn lu ci ne bim nu ko santee ba noppi daa toogaat duñu xool ku ko defee nam ko bëggee, lam ca war a fay mu teg ko ci sa loxo. Ku ko defewul nam ko bëggee, su ca boolewul yërmandeem, mën na caa teg mbugalam. Waaye da cee am loo xam ne laata mënu koo sant moom da koo def, def loo ko ñi ko gën a jege ñëpp. Ñun ña ca ñun ña sori nag mu joxoñ ñu ne leen mbir maa ngi nii. Kon loola mooy li ñor yonent bi, mooy li ñor Yàlla, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, soo ko wax yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu képp la Yàlla santaane, fekk jiituñu ca. Lu dul loola nag boo ko Yàlla santaane daa toog di seetaan, ku def fayu, ku defut mu mbugal. Waaye lii moom Yàlla da caa sax di ko def, malayka yëpp sax di ko ca def. Kon loolu ñor na ko. Dafa mel ne nag kenn musta wuutu Yàlla ci toolam boobu ne ko demal toog ma defal la ci li nga bëgg. Sëriñ Tuubaa moo ñëw ne suñ borom li nga bëggoon ci kii danaa ko ci def. Suñ borom xam ne mën na ko, mu yebal ko ca moom. Waaye ba mu demee tasul yaakaari boromam. La boromam bëggoon mu defal ko ko ca Moustapha lépp defal na ko ko ba Moustapha téyewaat ci loxoom indi ko ci boromam gërëmal ko boppam. Kon Sëriñ Tuubaa maanaam yemul ci donn yonent bi, day daa doon yonent bi. Waaw, maanaam yemul ci donn ko, waaye dafa doon yonent bi. Waaw, xam nga li mu wax ci Minanu Baayil Xadim ne maanaam damay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci géej ga, muy yonent bi nga xam ne mooy géej, ma di ko tagg ca biir géej ga, di ko tagg ca biir géej ga ba mujj moom may géej ga, mu jël ma def ma may géej ne moom. Waaw, loolu mbir mu xóot la, ndax sëriñ bi yemut ci doon yonent bi, daa mujj di yonent bi. Yonent bi dafa mujj tàbbi ci biir jëmmam di moom muy moom, amatuñ ak am mun, maanaam ni ndox ak suukar mel noonu la Sëriñ Tuubaa mujj mel ak alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne bu xasee tàbbi ci biir ndox mi ba seey ga yëngal, maanaam mëneesu leen a xàjjale. Da ngay boole naan rek yëg ndox yëg suukar, wala nga boole tuur ñàkk ndox ñàkk suukar, waaye yonent bi mooy Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la ko def, noonu la defee moom. Ndax suñ borom ay taggam jarut muy gudd, ndax day yenu maanaa. Xam nga tagg gënta rëy, tagg gënta rëy, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum. Tagg gënta rëy loolu, tagg gënta rëy loolu. Ndax su fekkoon ne yonent bi suñ borom da koo ber ne kii ci asamaan sa la jóge ñëw tàbbi ci suñu biir, maanaam ay jikkoom mën nañ koo bàyyee ak moom, ndax dañuy jàpp ne du suñ morom. Waaye min anfusikum la suñ borom wax. Kon gannaaw ci ñun la bàyyi ko, mel noo xam ne ñëpp xam nañ ne nii mooy ni gën, suñ ñu ko def royukaay, maanaam ku am itte am pëstéef mën nga caa jële lu tax nga raw say morom. Kon tagg mënta gën a rëy loolu. Mu dellu ko waxaat moom suñu borom subhaanahu wa taala, xoolal Yàlla ni mu toll, nga xam ne kenn féetewu ko fenn, kenn defalu ko lenn, lépp mooma. Moo wax ne man yutihi rasul faqad atahala, képp ku topp kii topp nga ma ni ma ko bëggee woon. Tagg gën te rëy loolu, ndax doyloo mënta weesu loolu. Loolu mooy jox nit ki bopp ak baat. Nga xam ne ku topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp nga ma man Yàlla ni ma ko bëggee, li ma bëggoon ci yow am naa ko. Loolu tagg gënu koo rëy. Waaye nag wa innaka la ala xuluqin azim, loolu mooy tagg wi gën a rëy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne tagg yépp nga ci ron loolu. Kon Yàlla moo njëkk a màggal yonent bi, moo njëkk a tagg yonent bi, moo njëkk a sonn ci yonent bi di ko liggéeyal. Kon liggéey gii ko Sëriñ Tuubaa di liggéeyal moom sun borom, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam Yàlla la ca wuutu. Moo tax Sëñ Tuubaa jaamu gi mu doon jaamu Yàlla, nga xam ne aw turam moom Sëñ Tuubaa mooy Abdullahi wa Xadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Waaye Abdullahi daa dellu siwaat ci biir Xadimu Rasul gi, ndax ci biir liggéey bi mu doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jaamu Yàlla la, maanaam Yàlla la doon jaamu ci yonent bi. Liggéey gi mu doon liggéeyal yonent bi, Yàlla la ci doon jaamu, ndax Yàlla lay liggéeyal, Yàlla lay liggéeyal ci jaamu ko, ci liggéeyal ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Yàlla fi mu ne sëñ Koso, yi ñu Yàlla sant yépp ngir ñu def ko, li tax Yàlla di ko nangu mooy nuru gi ñuy nuroog Moustapha. Sëriñ bi mos naa laaj mag ñi ne leen ndax xam ngeen laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yi lu muy firi? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam de Mbàkke. Mu ne laa ilaha illallah de li muy firi mooy xeeti jaamu yi nu Yàlla yi bari na, waaye nu waaye di jaamu lu xeet yi ñuy jaamu bari na, waaye Yàlla ju waaye mën a jaamu judul rabbul izzati wal jabarut, bis dana ñëw nga xam ne jaamu Yàlla rekk gën.
Mu ne Muhammadu Rasulullah, xam ngeen lu muy firee? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne nu waaye di jaamoo Yàlla te defe woo ko ni ko Moustapha daan defee, bis dana ñëw nga xam ne roy Moustapha rek mooy tax a mucc. Kon jaamu Yàlla, jaamu Yàlla rek las ko war a def, muy alay, muy subhanahu wa taala. Waaye kuy jaamu Yàlla da nga koy roy Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Ndax fi mu ne nit la Yàlla gën a bëgg ci lim bind. Wala xadd karam naa bani Adama. Li ko waral mooy melo wi ñu jële ci yonent bi, nuroo gi ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bind, moo tax suñu borom fi mu ne, ku nekkoon ci li la neex ba yomal xiyaam, suñu borom war laa yóbbu safara sax, melakaanu doomu adama yi kenn du ko dugge sawara, ndax day melo yonent bi. Fi mu ne su nit doon def lu naqar Yàlla ba Yàlla war ko yóbbu sawara, nit kookee su fekkee ne ci bànneexam la doon moye Yàlla, la doon moye Yàlla, bànneexam la toppoon ba war a dem sawara, dañ koy soppi ni mbaam xuux mel, melo mbaam xuux lay demee sawara. Su dee koo xam ne dafa faatu ci faatu goo xam ne dafa naan sàngara baa mu def, baa mu xaru, baa mu dee deegu metti, maanaam xajum ngóong, meloo xajum ngóong lay demee sawara. Waaye melakaan wii ñu mel, nga xam ne dañoo nuroo yonent sallallahu alayhi wasallam, kenn du ko mel di tàbbi sawara. Kon loolu teraanga ju ñu Yàlla defal la ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fi mu ne li ñu Yàlla sant julli rek mooy tur yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fi mu ne nit ki bu taxawee allahu akbar ba wàcc ay loxoom, maanaam loolu mooy alif. Su maanaam toogee di taaya wala mu sëgg rukkoo, mooy adam dellu gi, xayin googu, maanaam su sujjootee mooy miim gi, bu toogee di taaya mooy del gi. Nga xam ne jëmmi yonent bi alayhi salaatu salaam mooy taxawaayu julli. Fi mu ne su nit taxawee di julli, li tax Yàlla di nangu julli gi mooy nuróo gi muy nuróog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yonent doon defee. Su nit dee woor, fan yi yonent bi daan woor nga di ko woor, looloo neex Yàlla. Ne am na ñuy woor lu ëpp li ñuy woor, am na ñuy woor 40 fan te Yàlla gisul seen koor ga, ndax dañ koo dëppalewul ak na ko yonent bi doon defee. Kon yonent bi mooy ki ñor Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee war a liggéeyal Yàlla, dafa xool li gën a ñor Yàlla mu teg ca ba kanam, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi dafa ñëw rek, ndax Sëriñ Tuubaa nam ko waxee, suñ borom a ko sàkk ci coobareem, won ko boppam mu di muy liggéeyal Yàlla, di ko jaamu. Wax nañ jaamu naa Yàlla 300 000 at ñu soog a bind Aadama ak Awa. Waaye bi mu soobee Yàlla nag mu bëgg am ku mu yebal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu seet ñim bind ki ci gën a bëgg yonent bi, ci xam ne moo ci ëpp pastéef ak bëggam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën na koo may lu mu ca bëgg a def dana ko def, mu tànn Sëriñ Tuubaa yebal ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bi mu agsee fi yonent bi ba xëy ak moom ba jant so, mu fanaan ak moom bu bët set, yonent bi daa def demande ci boromam ne ko kii fi ñëw démb yendu fi fanaan fi tey de, damaa bëggoon nga far ma ko bàyyee muy sama liggéeykat. Mooy raama rasulullahi min indillahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi. Suñ borom ne ko loolu tax ma indi ko fi. Sëriñ bi ne ko ah, loolu koy jaru ko, ndax yow yaay ki tedd, man mii liggéeyal rek moo fi indi, te liggéey bi du dog. Antal karimu anal xadimu daaral udimu fii kasanaay. Sëriñ bi lam waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey jii la gën a wér, ndax sëriñ Koso, ki gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf mooy Seydina Abubakar Sadiq. Defal na ko lu ne, demal na ko fu ne, féete na ko fu ne, waaye xëy na bis ab liggéeyam jeex. Tey jii lenn ni Abubakar Sadiq luñ mën a wane ne mi ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul. Seydina Omar noonu, Seydina Ousmane noonu yi, Seydina Ali noonu yi, seen bokk yu baax yépp kenn ku ci ne sa liggéey daa am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Kii nag moom bi mu tàmbalee ab liggéeyam du dog. Waaw, ndax sëriñ bi yemul ci di xadiimu rasul, dafa sakk ay xaadimu rasul. Fi mu ne ku sukk jébbalu mu nangul la sa jébbal rek xaadimu rasul nga. Ndax fi mu ne nii murit bu xëy da nga xëy ci alxuraan di ko jàng ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Murit bu xëy da nga xëy ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi mu jëm ci liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci saa boo toogee yor Mafaatihul Bichri, yow waxtu bi nga yor Mafaatihul Bichri xaadimu rasul nga, yaa ngi liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saa boo toogee yor Jaalibatul Maraaxib, fi nga toog di yor Jaalibatul, xaadimu rasul nga, yaa ngi liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo toogee yor Muxaddamatul Xidma, fi nga toog yor Muxaddamatul Xidma, yaa ngi liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon maanaam xidma bi Sëriñ Tuubaa da koo yaatal, tasaare ko, nga xam ne ay millions yi millions yi xaadim ñoo nekk yoo xam ne bis bu ne ay milliards yi milliards yi salaatu, ay milliards yi tagg la ñuy sotti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dem ci keesug Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa li mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam da koo mérité, ndax ku gis li mu am ba di ko yéem, boo geestoo gis li mu def ba xam ne jar na ko. Kon Sëriñ Tuubaa doonul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da koo doon.
Ci wet yëpp. Alayhi salaatu wasalaam nag mooy cappaacoli gi, mooy lu ñor Yàlla. Ndax fi mu ne, gàmmu gii nga xam ne ci la ñuy waxtaan, am na sax ñoo xam ne jariñoo tuddaale, ñoo xam ne dañ ko beddi ci seen diine, boolewuñ ko ci, jàpp ne bidaa la, ëpp naa def. Waaye nañu xam ne képp ku matal say julli, matal say koor, matal say aj, génn say azaka, dégg nga, xeet yu baax yépp nga di ko def, te fàttee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala nga bañ a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ëllëgee sa jëf jooju yépp, maanaam mbugal mu metti la lay indil, waaye doo tàbbi àjjana Yàlla. Gàmmu nag doonul sunna, ëpp na ko. Gàmmu farata la, ndax Yàllaa ko digle. Aaya bi ma waxoon, mënees na cay ballu gàmmu, ndax inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi weesuwul gàmmu. Yàlla ak yonent ak i malaaykaam ñi ngi gàmmu ci yonent bi rek lañ ko mën a firee. Yéen ñi ne gëm ngeen ma, gàmmu leen rek, waaw, gàmmu leen ci moom. Sallu alayhi mooy gàmmu leen ci moom, ndax gàmmu weesuwul tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ak julli ci moom. Sëriñ Tuubaa nag daf ñoo sax, daf ne, suñ borom nag daf ne, man Yàlla mi leen bind, maa malaayika yi ñoo ngi gàmmu ci alayhi salaatu wasalaam. Yéen ñi nga xam ne da ngeen maa gëm te bëgg a jot ci sama njariñ lii, gàmmu leen. Gàmmoo ngoog. Sëriñ Tuubaa nag ñëw na càpp gàmmu, jël ko def ko muy alali boppam. Wax nga léegi ne wax na ne rabiul awalu liya, waaye wax na ne liya rabiul awal, te looloo gën a dëgër. Waaw, maanaam liya rabiul awal, sëriñ bi dafa wax ne man kepp kot rek dong maa moom gàmmu. Fi mu ne, bu ñuy gàmmu ñëppay wax, ñëppay wax, ñi Yàlla nar a dimbale ñëpp ñu am ci, ñu bëgg ci yonent bi dara, danañ jël seeni wax di koy sotti ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye waxi Sëñ Tuubaa rek la yonent bi di déglu. Sëñ Tuubaa moo ko wax de, waxuma ko. Yasuuru rasulallahi xatti bi mawlidi la wax. Maanaam guddi gooy gii yonent bi alayhi salaatu wasallam samay wax rek lay déglu, samay wax rek lay déglu. Kon loolu maanaam cër la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko jagoo, ndax dafa ndar kepp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fi mu ne lu waaye doon sotti yonent bi du agsi ci moom, ci sëriñ bi lay tegu. Xam nga, yéen ñëpp gis ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci ay kéemtaanam, ay mujizaatam, su daan dox tànkam bu tegoo ci suuf, bu teggee dara du marqué. Waaye ndekete am na jaamu Yàlla boo xam ne féete na yonent bi sallallahu alayhi wasallam suuf, dox diggam ak suuf, yonent bi joggi ci kawam ngir man, ngir lan? Yonent bi ak dég du ko jam, bant du ko fakastal, dara du ko téq. Sëriñ Tuubaa nee noon sama lex laa doon lal, yonent bi di ci teg tànkam. Moo tax ab lex boo ciy teg sa tànk mënut a marqué ci suuf. Kon lexu Sëriñ Tuubaa ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na jaar diirëb li mu nekk jamono. Ci yonent bi day koo xam ne loo ko defal mu fay la ko. Sëriñ Tuubaa Yàlla fay na ko loolu. Fii ci Daaru Salaam génn na fi jëm Daaru Alimul Xabiir, lay bi bari lool, ñax mi bari ba sëriñ bi mënta dox ndax lay bu bari. Maam Seex Anta dafa tëdd ci kanamam di béréngu ci lay bi, di tëral ñax mi, di tonni ndox mi ci ay sëram, sëriñ bi mën di jaar ci lu wow li. Nga xam ne lam doon defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku tedd defal na ko, muy Cheikh Seydil Muxtar di rakkam. Kon Sëriñ Tuubaa daal, maanaam fi mu féete yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn féetewu ko fa ci lu njëkk ak lu mujj. Yonent bi itam féetale ko ci boppam foo xam ni kenn mënu ko, kenn féetewu ko fa, moom rek ko fa féete. Kon Sëriñ Tuubaa mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo ci fànn yépp matale lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne am na ci sax yoo xam ne daana dem ba, ndax du woon coobare moom sëriñ bi, waaye daana dem léeg-léeg feeñal lu mel noonu. Xam nga, boo xoolee, Abu Jahil mos naa gas am pax mu xóot, muur ci ay ñax ak ay yu demee noonu, woo yonent bi ngir maanaam mu waar leen ndax ñu mën a dugg ci diine. Yonent bi ñëw di ko ku tedd di ku baax. Bi mu agsee fekk mbooloo mépp toog ñu wër pax mi, Abu Jahil toog ne nga xam ne bu fi yonent bi war a jaar jëm ci moom, ci bu agsee rek day pëtëx ci biir pax mi. Waaye yonent bi maanaam ay tegg na may ko mu ñëw xuus ci biir ñi ci nuyu leen, muy wër nag di nuyu nit ñi. Ndekete wër gi muy wër di nuyu nit ñi dana ko musal ci tàbbi ci pax mi. Abu Jahil nag xam ne kii nar na mu ci wax, mu jóg nag di ko soog naan ko de bul jaar foofu, jaar dañoo yàkkamti. Doon jëli yonent bi far na pëtëx ci biir pax mi. Ba mu tàbbee ci biir pax mi, waa Màkka dañoo wut ay buum, abbi ay buum ci dëkk yi leen wër. Buum yépp ñu takkante ko di yoor, waaye dañuy yoor ba seen loxo jeex, benn buum mënta jot Abu Jahil ndax sori gum sori.
Mu xam ne fii moom musiba rek ko fi nar a fekk. Mu daal ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dimbale ma ma génn fii, ndax xam naa li ngay woote dëgg la, bu ma génnee dinaa la gëm. Yonent bi daa taxaw ci buntu pax mi, tàllal ay loxoom, ne ko tàllal sa loxo, mu tàllal loxoom, yonent bi téye ci ay loxoom, yëkkati ko ba mu génn ci biti. Loolu mu'jiza la. Waaye bi mu génnee, xam nga lu mu ko wax? Daal ne ko sa njabar gu rëy gi nag maa ngi koy soog a gëm. Fii buum yi mënta egsi, sa loxo egsi, yow jabar bu rëy nga. Nga xam ne kooku mënta jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye loolu yonent bi rafaatale na ko Sëñ Tuubaa. Noonu mi gas nañ am pax ca Gabon, muur ko, def ko am yar, teg seen tàbbal fële, woo Sëñ Tuubaa ne ko fee ngay jaar sab jullikaay gee. Sëriñ bi mu agsee ba nga xam ne moom daawul wax ak ñoom ci julliwul, ñu laal ko fa ay daram ak yooyu. Sëriñ bi mu agsee ba teg tànkam rek daa pëtëx. Waaye pax moomee wax na ne Sëñ Abdou Lahad nee na mboolem ñi am cër ci Yàlla fekk nañ fa Sëriñ Tuubaa. Kenn ku ne bëgg koo génne da lay laaj ndax sa borom la yàlla, nga ne ko déedéet, damaa ñëw ci sama kàttan rek bëgg laa génn ndax xam da ngay liggéeyal Yàlla. Mun leen Yàlla mi may liggéeyal moo leen ëpp kàttan te moom moo leen ëpp yëg, yëg na ma, dem leen toog bàyyi ma. Nee na amul lu dul kenn ne sëq ci ay mbagam ne ko wëral ci biti, ne ko doxal ci sa liggéey, ba mu geesoo muy soxna bu sa ndeyam. Kon lañu def lam la yonent bi defoon, soxna Maam Jaara defal na ko Sëñ Tuubaa. Ne fekk na ko ci pax mu xóot, ne ko sëq, ne ko sànni ci biti. Kon Sëñ Tuubaa donn gi mu donn yonent bi, maanaam du lu ñuy laam-laamee. Sëriñ Tuubaa toog nañ ci njaareem di jàng Jazbul Xulub, ba egg ci bayt bi ni ñu koy xeeti wan fajaral mauna min yaddi si takarumi. Sëriñ bi fi ñu koy waxee fekk sëriñ bi bëgg gi mu bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam, ndax gis nga bëgg dëgg su dee dëgg, nit ki bu ñuy def lam bëgg day fàtte ne mas na koo def. Fi mu ne jàngkatu xasida dëgg, su nit di jàng xasida moom day fàtte ne mën naa jàng xasida, day jàpp ne kii rek mën a jàng xasida, nga xam ne da cay bëgg, da cay daanu, da cay joxe alalam. Foo ko gis kooku xamal ne kii ca gaayaa. Su dee ab waxtaankat bu nit di waxtaan Sëñ Tuubaa day daanu di jooy, di yëkkat alalam di ko jox, xamal ne kii ca gaaya la. Sëriñ bi nag bi ñuy jàng jës bu moo ko bind, waaye dem na ba fàtte ne moo ko bind ngir bëgg gum bëgg ci yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaye dem ba xelam jeex ci yonent bi, yonent bi tàbbi ci biiram. Sëriñ bi ni mu tàllale ay loxoom nii, mbooloo mi doon jàng ñëpp dañoo gis loxi Sëñ Tuubaa yi, ndox yi di ca sotti ko ba am ñu tàmbali di ko tàttan. Bi sëñ bi gisee ñu ko def ci la lamaat ay loxoom téye kursam. Kon Sëñ Tuubaa donn na ko, sëñ Koso donn na yonent bi alayhi salaam. Maa ngi bëgg a guddal, xaaral ma jox la nga defaat beneen kii ñu wéy ci liggéey.
Waaye xam ngeen ni mbokk yi seetaan yëpp it amaat nañ mbégte bu baax a baax ci tawfiix ji ñu am. Nii ko Baye Aliou ñaane te Sëriñ Touba ñaanan ko ci Mafaatihul Bichri, Yàlla na ko sëriñ bi defal. Liggéey bi yëpp Yàlla na ko tàbbalaat ci biiram, noonu mu ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ala allazi adxaltani fi jaybihi ilal jinaani maakisan bi saybihi. Kon mbokk yi, comme niñ ko daan waxee rek, seen télévision Mafaatihul Bichri TV daal li mu fa séenee dox mooy saa su nekk ci waa kër Sëriñ Touba ak waa këram, lépp loo xam ne njàngaleem sëriñ bi la, incha allahu taala loolu fas yéene nañ leen koo andil. Kon mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.